Maanaam recrutement fictif. Recrutement fictif mooy recrutement fictif yi amoon ministre de la santé moo ëppoon ay recrutement fictif. Fàtte ngeen ko. Kan moo nekkoon ministre de la santé bu mujj bu Ablaye Wade?
Diagne Fada.
Modou Diagne Fada. Soo demee Sonacos googu mu nekk, rakkam ju góor ma nga fa entreprise ci biir Sonacos joo xam ne mooy gañe marché yi, kilo gerte buñ jaay Diagne Fada am ci dara. Lépp dinaa ko wax, andi ko te ay këyit laa leen di tegal. Dégg nga? Kon moom li muy ŋar-ŋari xam na ko, parce que man sax su ma ko pelantuwul woon danaa ko pelant ma, kenn mënut a tee ma pelant. Xam naa léegi nga dégg mu dem ci la naan sëñ Moustapha fu ne mu dugg fa di tontu, ndax mi ngi woote rek bëgg ñu négocier, mais dañ lay yar, parce que Diagne Fada sax su ma juumul bi mooy ñaareelu bakkan, parce que ba muy doog a jël UCTL ca jamonoy Wade ak Abdou Diouf, ca la dee njëkk am Daaru Muxti. Bi muy xëccoowaat ak Diagne, bi muy xëccoowaat ak Thierno Lo, dee amaat na. Tey bi muy xëccoog Sonko bëgg a reyaat Daaru Muxti nag duñ ay kaña yoo xam ne foo tëbee di rey. Dinaa leen woo fii conférence de presse, wax leen kan mooy Modou Diagne Fada. Trian la bu mag bu nekk fii. Nguur gu fi ñëw mu yolos yolos yi dugg. Moom la fi Macky Sall geroon tamit mu kidnappé groupe parlementaire Wade fii ci Assemblée nationale. Xam ngeen ko. Moom jaar-jaaram ak Sénégal lépp ay ñaawteef la, sàcc ak tappale rek la fi nekk. Dinañ ko wax ba mu leer nañ. Tey Daarul Muxti moom dinañ ko fa teg loo xam ne du doon dàq, du doon def dara, ndax doomi dëkk ba la. Waaye Daaru Muxti moom ab tappalekat ak koo xam ne boo ñëwee Ndakaaru wan ñu doq, duñ la ànd ak yow, duñ la faral. Te dee la dimanche Diagne Fada dana xam ne tekkiwul dara Daaru Muxti, tekkiwul dara département de Kébémer. Te loolu maa leen ko wax. Bu résultat Sagata yi ñëwee dina leer, bu résultat Daaru Colom Faal yi ñëwee mu leer, bu résultat Masar gu mag ñëwee mu leer, Njataar, Njeng Jaw, Bellaxoo, Ceenoo Jaw, sa ba ci Tuube, dëkk yooyu yépp dañ koo miine dem fa, ndax moom day wër di coow di fen rek. Lañ fay wax nag, bu ñu demee dañ koy leeral ba mu leer nañ. Ab tappalekat la Diagne Fada, loolu na leer nañ. Sama bakkan bii nag, man xam naa li tax nga bëgg koo jël. Sa patron Amadou Ba moo wax ñépp ne leen bu ma réew mi yebee Baara Ndiaye la. Te dafa wax ay points yoo xam ne ndax man ak Amadou Ba dañ daan toog 3 heures de temps, 4 heures de temps di waxtaan. Xam naa ko bu baax, man xam naa politique am nan laa ko mën a yàqe, parce que man xam naa ni mu def ma da nax Macky Sall ba Macky Sall bàyyi ko mu toog, ba mu def Macky Sall defee ne moom mën na fee nekk. Man xam naa ko, maa ko sonal. Amadou Randal Ba jënd na ma jënd, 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 jënd ba sonn, mënumaa jënd, tax Amadou Ba ñaari façon la yor. Bu la bëggee jënd, boo lànkee da lay song. Lii nag jàpp naa ne sax moom mën naa am Amadou Ba ko fay xaalis mu bëgg maa rey, ndax ñaari nervi la jëlee Ndakaaru, ku ñuy wax 37 ak Silo la xawma, Silo ak 37 lañ tudd, ñoo yoroon fetal yi, ñu ngi ci vidéo yi. Garde corps yi Sénégal yépp a xamante, sama garde yi xam nañ leen, ñoom ñu Silo ak 37 ñoo yor fetal yi, ñoo ma doon wiise bëgg maa rey. Bu dee nag danga maa bëgg a neexale Amadou Ba, man duma nagu sarax. Fii la ma résultat yi fekk, ñi leen di wulli, may toog di kontaan. Waaw, man sax maa ngi WhatsApp Amadou Ba, résultat yi buy wàcc dinaa ko koy yónnee photo, di ko koy yónnee, muy gis niñ ko koy wullee. Looloo gën a gaaw. Kenn mënuluñu dara, li ñuy def danañ ko def te mënu ci tus. Li may waxaat nag du affaire kii bii. Suba président Ousmane Sonko day ñëw région de Diourbel. Maa ngi woo patriote yépp nañ ñëw, parce que nag Diourbel c'est la capitale. Ñu dem dooleel sëñ Cheikh Thioro Mbacké, dooleel waa Pastef Touba.
Lii du mitin, toroxal saytaane la. Waaw, man gis naa Pa Jaxate barki démb muy conférence de presse, mais daanaka 5 kilo jeex na ci moom. Du koor gi nag. Fan yii Ousmane Sonko ku ko bañ xam nga ne sa xol dina wadd. Waaw, nit nag dañ ne buur bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Waaw, suuxlu mbër nag, nu ko Njaga Mbay waxete woon, an lang ak moom a ca gën, muy bëree daan ngay ree. Ñun nag Yàlla dañoo may mbër mu waane moo xam ne comme jàpp galgal la nga daanu, muy président Ousmane Sonko. Saa bu xëyee rek Yàlla di yokk ndamam, di yokk ca kaw, nit ñi di ko gën a bëgg, muy gën a dëggu, di gën a am fit, di gën a am fulla. Ñi ko bañ di gën a ñàkk xorom. Foo leen gis bu ñuy waxee ñaari baat yuut mel na Jaañ fada. Ñooñu la la Yàlla def ak ay ñoom Paa Jaxate nga xam ne dañuy tifliwaate, ay Moussa ay Laas Diouf ak ñooñu nga xam ne nit ñu ñàkk xorom, nga xam ne boo leen doon dugal ci golo sax duñ la del teg dërëm. Kon vive Ousmane Sonko, vive président Diomaye Faye. Man maa leen wax te duma waxantu. Élection yi nu jëm dimanche lay jeex, duñ dem deuxième tour. Amul ma day am nga naan Yàlla loolu dogal na ko ba noppi, dañ koy doog a yëg. Waaw, nit ñi ñi ngi ak seeni carte te danañ wote, te Ousmane Sonko la ñuy woteel. Ndar ba Ndakaaru, Saalum, Kajoor, fépp ba ca dëkk alpulaar yañ yaakaar laa wax, tukulóor ya, résultat yi dana leen bett. Sénégal gépp Ousmane Sonko la ñuy woteel parce que dañoo sonn. Loolu na leen leer nañ, man maa leen ko wax. Te nag dinaa leen wax beneen affaire sax. Élection yi balaa 22 heures, balaa 22 heures laa wax, ñi xam ko gagné. Loolu dana leer nañ parce que résultat yi ci boppam du élection, humiliation la. Man Ousmane Sonko da daan wër di campagne, ñu koy jox xaalis. Man damaa campagne ak Ousmane Sonko fii ci Ndakaaru rek, dab nañ ma ak ñetti gone yoo xam ne dañ naan ma am Ousmane Sonko mu ndaw a ngi noonu. Barke Sëñ Touba, Caaroy ak fii ci Médina ak Parcelles benn. Raison yi am na ko ma joxañ indi doom ju jigéen ne ma kii Sonko laa ko bëggoon a tudde, mu judd di jigéen ma tudde ko. Barke Yàlla. Waaw, kooku foofu la toll. Tolloowut ak fu muy xëccoo paa bii nga xam ne moom mburu mu fanaan a yem. Ah, bala maa dee seen wax yépp léegi mooy Bassirou Diomaye amul xam-xam, amul compétence. Non, duñ wax sax amul xam-xam, ndax Bassirou Diomaye mooy xale xam-xam. Amul compétence la ñuy wax, xaw ma. Expérience. Expérience lan? Expérience lan? Doxaan wala sàcc? Ah, ñaar yooyu de moom bu dee mooma, wala expérience su mannequin, xam fan la ñuy diwi tuñ yu baax yeeg fan la Maam Ndiaye Savon ne, loolu Bassirou amu ci expérience. Waaye liggéey ak jàng, fépp fu ñu koy defee, ku fa dem fekk fa Bassirou Diomaye. Dafa am jom, nangoo liggéey, bari xam-xam. Waaw, waaye nag nekk ci dëkk bi mel na Maam Ndiaye Savon, topp waali, loo liggéey waali lekk ko, loolu du Bassirou. Waaw, Bassirou moom ci fulla ak fayda lay dox. Maa ko wax. Dégg ngeen, dañoo nekk ci campagne nag, faaw ma politikaale. Waaw, baax na. Léegi maa ngi leen di woo suba ngeen ñëw, magi Pastef ak ñëpp sama kër, ku ndog bu fa ndogu fekkee, parce que Sonko ay affaire am moom doo xam ban heure lay ñëw. Mais daal en tout cas invité naa ñëpp ndogu sama kër. Incha Allah Touba danañ ko xar ñaar. Ay Basiiru du murit ak Basiiru murit laak sëñ Muntaxa leen gën a xam ki nekk murit, moo leen gën a xam ku nekkatum murit. Xam ngeen ne Basiiru mu nekkatum murit amut fenn. Man Basiiru Diomaye Faye fekk na ma Touba ba tey. Màggalu Touba gii nga xam ne fekku ko ci kaso bi, moom ak jabaram réservé loon nañ ma néeg ba war a dal sama kër. Maa ko defar ba noppi, ma toog ba ay midi 1 heure gisuma ko, ma dem ci Ousmane Sonko fekk ko kër sëñ Saliou, ne ko man Jomaay damaa waxoon moo xale yi ak mbokkam yëpp ci man la ñuy dal. Mu ne ma noonu magam dafa gaañu léegi, mooy ki ma ki Jomaay topp ci moom. Loolu moo ko teree ñëw ci màggal googu. Basiiru Jomaay kenn gënu koo doonub taalibe, kenn gënu koo yaru, kenn gënu koo am xam-xam. Bu dee nag Lat Diop mu wang mii da dul dajeeg moom ci boîte yi kër caga ji, jàpp ne loolu ku ko defut amoo classe. Jomaay du dem ci boîte, du dem ci kër caga ji, du dajeeg yow, bokku leen fu ngeen di daje Lat Diop. Waaw, Pape Djibril Fall tamit dégg naa ko mu naan daa bëgg a débat ak Anta Babacar Ngom. Débat boobu dina neex ndax ñoom ñaar mën na noo wax. Waaw, wasalaam.
May.